Sëñ bi, ci njariñ li nga xam ne Sëriñ Mourtada Mbacké mi ngi ko jariñ taalibe yi, di ko jariñ jullit yi. Dañuy wax kon ne ñi mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mourtada jiyoon, sëñ bi, kon gàncax gaa ngi nii. Ndax bokk yi fi teew yépp di siyaare si tey, ci seen biir ay wuute yu bare bare am na ci. Dañ ci jëkka tudd jënn jëmm joo xam ne maanaam mag la, fii la dale, jàng na ba àgg ci yu sabihu, jàng na tasawudu sixaar, jàng na tasawudu subaan. Kon kooku ca fii ba mu ñëw fi booba, maanaam wàllu googu moo xamu ci woon dara. Yenn bokk yi nga xam ne jotoon nañoo sori itam fi mu toll nii, tubaarkalla, dem nañ jàng nañ téere loxo yi, téere yi loxo yi lu bari jàng nañ ko ci, téere yi nax yi lu bari jàng nañ ko ci, téere fiqh yi ak yu jame noonu daanaka yooyu itam yu bari jàng nañ ko ci. Kon njëriñ li nga xam ne ndigalu Sëriñ Mouhamadou Mourtada jariñ na ko bokki jullit yi, jariñ na ko bokki taalibe yi, kon nañ seet rek maanaam mi ngi nii. Kon sëñ bi, ñoom ñooy ñëw di la siyaare ànd ak seeni soxna, ñooy ndax ñuy ànd itam seen soxla, ndax benn gox bi la te ñu fi nekk ñëpp ci gox booba ñëpp ànd nañ marché ci jàpp ci daara ji. Ñi nga xam ne mën nañuy ñëw di jàng, ñi ngi ñëw di jàng. Ñi nga xamante ni ay itte tax na dox na seen diggante ak yooyu ak i gàllankoor itam, teewul maanaam la ñu mën ci wàllu jàppale leen ba daara ji gën a mën a samp, gën a mën a sax, ba ñu fa ñëw di gën a mën a sàkku si xam-xam itam, gën a am jàmm, gën a am aafiya, gën a mën a am xel mu daal ci mën a sàkku, mën a gën a sàkku li leen itteel itam. Loolu itam ña nga ca. Moom jërul ñuy tudd jenn jëmm, waaye ñoom ñëpp daal ñu ngi nii te xam ne itam li leen ñor mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Mourtada digle, moom lay digle, moom la bëgg ci kër yi. Su amee lañ bëgg ñu di ko fa doxal, lañ bëgg ñu di fa liggéeyee, maanaam ñoom ñi moom la ñu liggéey ca barab bañ nekk. Barab bañ nekk nag ñoom itam tuut na lool, ñi ngi sàkku barab bu ko gën a yaatu, waaye ginnaaw ndigal jóg na, ñoom ci biir ndigal loolu ñi ngi ci ba keroog ñuy mën a am leneen lu gën a yaatu loolu. Kon sëñ bi, bokk yi moom ñi ngi ni, wàllu ñaan gi it mu ngi ci seen loxo, loo man rek ci ñaanal leen ko nga def ko te boole ñu ci, ndax wax dëgg Yàlla jëmm lañ yoo xamante ni fi mu toll nii jàpp nañ lislaam ci niñ ko jàppee itam mooy ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mourtada, ndax bi mu fi ñëwee digal nu ko. Léegi ñoom ñi ca la ñu samp daara joojee, Yàlla dogal Cheikh Abdourahmane Lo mooy ki ko jiitee. Léegi man mii ne naa fay nekk léeg-léeg di ko fa mën a dimbale ci jàppale rek sama kem kàttan ak ku ñu wax Sëriñ Dame Gàkku. Ba ñoom Yàlla dogal na ñoom ñaar ñëpp kenn nekku fi, xëy na man rek maa fi teew. Bu ko defee nag bokk yi ci des yëpp itam wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci jàppin woo xamante ni rafet na, rafetin woo xamante ni lu waay di yéene ci lu baax war nga leen ko yéene. Kon nag ba biñ tëlee ci ñoom dara itam ca ñaan ga moom ci yéen rek lañ ko yaakaar. Kon bokk yaa ngi ne ñaanal leen sëñ bi, maanaam liñ bëgg Yàlla defal leen ko te boole ñu suñu ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.